Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci Urasul Irada bi, di nuyu ñi nekk ci Xum TV bi, di nuyu ñi nekk ci Faydu Akabir Salihin, di nuyu ñu nekk ci Taskiru Sabah. Taskiru Sabah, Serigne Mouhamadul Habib Imam Gaye moo ko jiite. Faydu Akabir Salihin, Serigne Cheikh Diop sama wasila ci wàllu wirdul maqus moo ko jiite. Di nuyu Serigne Abdoulatif di Mbacke, di nuyu Serigne Mouhamadou Xaban Mbacke borom Kansu Rahman, di nuyu mboolem ñi nekk ci mbooloo mi, bàyyiwuma kenn, te jaarale nuyoo bi ci ñaari kilifa yooyu nga xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi. Dafa am benn kilifa bu ñuy wax Mouhamadou Bamba Sall, Serigne Mouhamadou Bamba Sall. Serigne Mouhamadou Bamba Sall, maamam moo di Serigne Bamba Ahmadou Sall. Maa ngi dégg ci gone yi ñi ñuy wax ay salafiste, ñu naan Sëñ Touba tuddul woon Serigne Touba. Waaw, tuddul woon Serigne Touba. Waaw, ndax Serigne Bamba mi ñu ko tuddee Serigne Bamba tuddul woon Serigne Bamba. Waaye bu njëkk diine ji dafa tumuranke woon, xam-xam bariwul, sëriñ si ñu di leen wàññi ci ay baaraam. Sëriñ bu ci nekk fa nga dëkk ñu tuddee la, comme ni ñu wax rek, Cheikh Gueye Gandigal. Cheikh Gueye Gandigal tuddul Cheikh Gueye Gandigal, Ahmadou Gueye laa tudd. Ah, kon loolu jëru xëccoo ko coowaloo. Loolu yàgg na fi ba Serigne Touba ñëwagul, yàggoon na fi. Amoon na Serigne Pire, amoon na Serigne Jaamal, amoon na Serigne Bamba. Waaye bu ñu waxoon Serigne Bamba, ñu xam ne maam Ahmadou Sall lañ ci jublu, ndax moo dëkkoon Bamba te nekkoon def Serigne. Maam Mor Anta Sali moo ko tuddee doomam te jàngal na ko. Léeg-léeg nag ma di ko wax, am ñi tëb di dal jàngalu ko nangam nag, ma ku ñu jàngalul dafa am. Wa allama adama al asmaa kullaha. Xanaa ndegam Yàlla, ndegam maam Adama muy suñ maam lañ dalal basin te keneen ku nekk ci àddina bi dañ laa jàngal. Iqra ma ana bi qaari'in, iqra ma ana bi qaari'in, iqra bismi rabbika allazi xalaq. Yonent Yàlla Muhammad dañ ko jàngal. Nit ku ñu jàngalul day jeng, ndax fa mu jëm du ko xam. Loolu dama kaa dugal rek, waaye taxul maa jóg. Ah, Serigne Ahmadou Bamba Sall, c'est maam Serigne Bamba Sall. Ah, dégg ngeen ko ay kàddoom yi mu wax. Ah, bi ko waa ji laajee ne ko ndax jigéen mën naa tooge place Serigne buy yar ay nit, di leen jëmale ci Yàlla, di yar seeni ruu, di raxas seeni xol, da ko ne loolu munta nekk. Al murshidu ruux yi nga xam ne day doxal tarbiyatu ruuxiya, loolu jigéen mësu koo doon, ndax irshad mi ngi jóge ci ar risala. Ar risala fondement ba mooy nubuwa. An nubuwa jigéen mësu ko am. Kon jigéen munta nekk kilifa diine. Waaye nag kilifa diine la ñuy wax. Est-ce que ñi fi jiite ay góor te doon jigéen, lu ñu nekk diine la? Loolu la ñu war a lijjanti. Est-ce que diine la? Togg ak lekk ak tëgg ak fecc du diine. Kon kay bu leen sonal nit ñi. Kilifa diine day joxe ay wird, di jàngale diine, di tarbiya ay nit, di génn ak ruum ci borom, ci toskere jox boroomam, di tarbiya ay nit, di leen samp feneen ñi yar ñeneen, di raxas seeni xol, di leen jàngal tawhidul uluhiyya ak tawhidul rububiyya ak tawhidul asma wa sifaat, di leen def ay nit Yàlla piir, def leen insaanun kaamilun. Loolu góor moo koy def. Waaye képp kuy jiite te defut loolu, ah, bu ngeen ko tuddee ab sëriñ, yéen a ngi koy tooñ, ndax ab sëriñ day saxee njariñ. Ku ne du ma ne xiili, xiili nag amut, xiila la ñuy wax. Waaw, du ma ne xiili, du ma ne xiili, du ma ne xaala. Waaw, munoo wax xiile xaala di, ndax ab sëriñ mooy wax xiile xaala, te doob sëriñ moo tax munoo wax xiile xaala. Waaye nag xiili kenn du ko wax, xiila la ñuy wax. Sëriñ Tuubaa nag ku bëgg a wutu di nga ne xaala. Xaalam nu seyxi il mbakki i Ahmadu, kooku xaala la. Yaqulu Abdullahi wa am, kooku xaala la.
Xultu laqad harrama rabb, kooku xultu la. Kon qiila, qaala, yaqulu, qultu, ab sëriñ moo koy wax. Ku doon ab sëriñ mënoo wax qiila, mënoo wax qaala, mënoo wax aqulu, mënoo wax qultu, ndax dafa bokkul ci sa wàll. Qiila, qaala, ab sëriñ moo koy wax. Kon bari waa na ko ci def sëriñ, yaa ngi koy tooñ, ndax moom benn nekkul ci nekk doonu def sëriñ. Cheikh Amadou Bamba Sall nag, waa ji def koo laaj ne ko ndax jigéen dana doon ab sëriñ? Mu ne ko déedéet, jigéen mënta nekk, mën naa nekk sëriñ bi jàngale diine, jàngalem sharia mi ab sëriñ jigéen mën na ko, góor mën na ko, waaye yar ak ruu nag génne ko ci toskare jox boroomam, loolu góor a koy def, waaye jigéen du ko def. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba Sall suñu sëriñ wax. Suñu sëriñ la, ndax ci nit diine yi mag yi la bokk, tey itam maamam ca ña sasoon diine la bokk, ña ca ngasam fondation ma ak tojam doj ya daf ko fekke. Moo tax man du ma xañ nit cër bu mu am ak ku mu doon, waaye du ma jox nit itamit cër bu mu amul. Su ma noppee rek ñibbi Tuubaa ci sëñ Bamba, toppi Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, moom laay toppi moom. Waaye nag ku nekk dinaa la jox sa cër. Ah, Cheikh Ahmadou Bamba Sall dama koy ndawtal. Xam nga boo amee aw xew dañ laa war a ndawtal. Cheikh Ahmadou Bamba Sall nag ba mu njëkkee wax dama koo ndawtal, yoon bii tamit dama koy ndawtalaat. Man nag dama ko ndawtale dul alxuraan. Xam nga fu Yàlla ma sa wax xaala rajulun la wax, xaala ji joxe ndigal di bàyyi looy tere, rajul moom la fay wax, waaye du fa wax imraa. Yàlla wax na ci suratul Maida aya 23 ne qaala rajulaani min alladina yaqaafuuna an'ama allahu alayhima udxulu alayhim albaaba fa iza daxaltumuhu fa innakum ghalibun wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin. Xam nga qaala rajulaani min alladina yaqaafuuna an'ama allahu alayhim. Xam nga an'ama googu lu muy tekki? An'ama allahu alayhim bin nubuwati, wan nubuwati moo asaasu risalati. Yaa ngi dégg? An'ama allahu alayhim jooju bin nubuwati la ci jublu. Kon fa Yàlla ne qaala alladina an'ama allahu alayhim udxulu alayhimul baaba, di joxe ndigal, di bàyyi ay tere, rajulaani la fa teg, tegu fa imraataani. Kon aaya boobu wane na ne góor mooy amuk nubuwa, góor mooy amuk risaala, góor mooy yor wilaayaag man koo wàll keneen di ko yar jëme ko ci Yàlla, waaye jigéen du ko am. Yonent Yàlla Muhammad ba nga xamee ne yëfari Makka daje nañ ne waa yow kii lu tee Yàlla def ko malaaka, ginnaaw ca moom la jóge kay, te Yàlla malaaka yaa nekk ca péyam ba, lu ko teree doono malaaka saxi laaf ñëw fii, bu dikkee di wax ak nun ne laa saki laafam. Yàlla ne walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisuun. Nee na borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne buñ ko defoon malaaka kon góor lañ koy def, te buñ ko defoon góor it am lënt lay doon ci ñoom, ni muy nekk am lënt nii rek. Ndax kon boobaa dañ naan ah, ginnaaw ñun ay nit lañ, lu tee Yàlla yónni ci ñun ak nit? Moo tax Yàlla def ko nit. Waaye nag law ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan. Xam nga malaayika laysu bi rijaalin wala nisaa, waaye ba Yàllay tànn di yónnee ne bu ma yónnee woon malaaka ci yéen mu nekk ab yonent it, góor laa koy def. Kon góor moo war a yor baat ci diine, di yar, di tarbiya, di yeggale ci Yàlla, waaye jigéen amul wàll googu. Lislaam nag moo tëddee noonu. Ku mu neex na nga di si diine bopp askanale ko lislaam, ndax ci réewum laïcité la ñu nekk, waaye jigéen mooy jiite ci fànn googu, waaye góor du ca jiite. Ñu dem ci yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa ba ko Yàlla ne tànnal ay nit ginnaaw ba ñu jaamoo ca lusa, ba Yàlla nar leen a nattu, daf ko ne tànnal ay nit.
Waaye ba Yàlla tànnaloo Muusa, booba mbooloo ma jigéen a nga ca, góor a nga ca. Waaye Yàlla dafa wax ne waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina falamma axasat um rajfatu qaala rabbi law shi'ta ahlakta um min qablu wa iyaaya atuhlikuna bima fa'ala shufaa'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaa'u wa tahdi man tashaa'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta xayrul ghafirina. Kon ba Yàlla di tànnaloo Muusa ca banu Israil, 70 góor la tànn, 70 góor la tànn. Ana jigéen ña? Bu jigéen waroon a participer ci baatub diine ak jokk ak yar nit, jokkale ko boroomam, waxuma jàngal ko diine, jàngal ko diine waxuma ko, yar nit jokkale ko ak boroomam laa wax. Bu ko jigéen doon am, kon du kon Moussa du ko boole ca 70 ya. Xanaa juróom-ñaari jigéen sax waroon na caa mën a nekk boog lu bon bon, waaye benn jigéen buy woddos kumbaam nekku ca. Loolu Cheikh Amadou Bamba dëggal na ne li nga wax dëgg la, mooy jigéen du nekk guide spirituel. Ba léegi ñu wéy, Yàlla ne nahnu a'lamu bima yastami'una bihi is yastami'una ilayka wa is um najwa is yaqulu zalimuuna in tattabi'una ila rajulan. Kon in tattabi'una ila rajulan mashuran. Yàlla nee na yonent bi, nun xam nañu yéefari lan la ñuy déglu. Jamono joo xamee ne ñoo ngi lay déglu, dañuy déyante ci seen biir di wax. Waaye lan la ñuy wax ñoom bokkaalekat yi? Ñii daal ay dof lañu rek, topp ñu lu dul góor guñu, topp ñu lu dul góor guñu njibar. In lu mu wax, tattabi'una illa rajulan. Kon topp ci wàllu diine, def ndigal bàyyi tere, ñi di la yar ci yoonu Yàlla, di womat sag ruu, góor la ko Yàlla moomale, moomale wu ko jigéen. Yàlla wéy ne qaala saa'ibuhu wa huwa yuhaawiruhu akafarta billadi xalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaaka rajulan. Ndax da ngay weddi ki nga xam ne moo Yàlla mi la bind ci suuf, wëlbati ko bindaal la ci toq man yu daa di lay jubal nga doon góor. Ba léegi Yàlla di wax ne aw yulqa alayhi kansun aw takunu lahu jannatun yaakulu min a wa qaala zalimuna in tattabi'una ila rajulan mas'uran. Mooy bi ma njëkkoon a wax. Yàlla wi ne daraballaahu masalan rajulan fii shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aksaruhum la ya'lamuun. Kon foofa itam ba Yàlla dóor misaal diggante góor ak góor la dóor misaal ma ca njaam ga ak côté sik ak mbokkaale ga ak ka nga xam ne genn góor la goo xam ne dafa jébbal boppam genn góor mu doon kilifaam. Alxuraan dellu wax ne wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaanuhu ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allahu wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'da allazi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Foofu itam soo ko xoolee rajul la fi utilisé, rajul la fi utilisé bi ma waxee ne wa qaala rajulun muminun min ali firawn, genn góor jóg wax ca ñoñ Firawna. Lan la wax moom jamono jooje day nëbbu ngëmam bañ koo wone, daane ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah, ndax da ngeen di rey góor goo xam ne Daf na Yàlla ko moom ba noppi te muy woote jëme ci yoonu Yàlla te indi leen ay leeral yu jógee ci seen boroom. Kon góor moo jële ay xibaar ci Yàlla di ko indi di ko jottali góor ak jigéen, doon ndaw lu dox seen diggante ak moom. Kon góor moo nekk guide spirituel, pas jigéen. Mu ne nag wa in yaku kasiban fa alayhi kasibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du lasi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaab. Kon loolu day wane ne wilaya, nubuwa, risala, imaama, ñett yii wilaya rek la ci góor ak jigéen mën a bokk. Te wilaya ba ci góor ak jigéen mën a bokk itam, wàlli wu góor lañ jox autorisation mu woote jubale. Wax dëgg Yàlla nag am na jëmm yoo xam ne di leen tudd di tudd gu wilaaya moom, wax dëgg Yàlla, doy na waar daal. Xam naa ne ay ñoom maam Rabiatul Adawiya de ku leen tuddoon tudd gu wilaaya ñu d'accord ci. Maam Mariam bintu Imran it ku ko maam Mariam bintu Imran it ku tuddoon tudd wilaaya ñu d'accord ci. Maam Asta Walo it ku tuddoon tudd wilaaya ñu d'accord ci. Maam Jaara Buso Poroxaan ku tuddoon tudd wilaaya ñu d'accord ci. Waaye ndax ñooñu seen ragal Yàlla googu tax na leen doon kilifa gu joxe ndigal ak tere ci lislaam? Yaay Mariama Yàlla wax yu ne ko, waaye wax yu ilham la. Waaye ba Yàlla yónni doom jam Isa la yónni, waaye yónni wu ko. Bu fekkonte ni jigéen mën naa doon kilifa guy jiite, Mariama du jaamu Yàlla ba Jibril wàcc jàkkaar ak moom di wax te nëbbatuwu ko te nelawut, ba noppi wëlbatiku ci teg ko ca kanam ga ne ko tegal foofu xaar, daal di jël doom ja def ko yonent. Xibaar bu jóge ci Yàlla jëm ci jaam ñi, góor du ko, jigéen du ko jottali, góor a koy jottali. Wommat jaam ñi jëm ak ñoom ci Yàlla, góor a koy def, waaye jigéen du ko def. Lii moo di lislaam. Leneen lu dul lii ay caaxaan la. Leneen lu dul lii ay caaxaan la. Nit ñi nag feek ñi ngi ci ak nelaw te yeewoo leen, mën nañoo continuer ca nelaw yooyee. Waaye bu amee nit ñu ngàbb seen tànk nag di wax, ñëpp di leen dégg, ñu yeete, bu yàggee nit ñi danañ yeewu. Waaye ñàkk jàng ak jàng moo ci yem. Ba Yàlla di jamono tey, maam Aadama la njëkk a wax yu def ko muy kilifa, ba ci yonent Yàlla Muhammad, 124 000 yi fi Yàlla yónni def leen ni kilifa yi diine yëpp, jigéen newu ci. Kon bu jigéen doon yor baat boobu, warees koo mën a nangu. Daa bari nag yu bari yoo xam ne ci jigéen moo tax mënut a yore baat boobu. Xëy na bu ma del siwaatee dinaa ko leeral. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba Sall daal li mu wax ni dëgg gu wér péng la. Képp ku ci topp jigéen te yaakaar ne mën na laa eggale ci Yàlla, yaa ngi nax sa bopp, loolu mënut a nekk. Képp ku ci topp jigéen boo ko def kilifa diine, jigéen mën naa bokk ci diine, mën naa am xam-xamab diine, mën naa jàngale diine ni yaay Aysatu, waaye guide spirituel bi joxe ndigal ci tere nag ci wàllu Yàlla, jigéen musu koo doon te jigéen du ko doon ba mukk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.